Cobra yi Pël fii mu toll, Cobra yi yëpp ak Touba, parce que waa Touba ñu ngi koy xëccoo. Jaay ma jaay ma, moo tax fii mu toll noo jël Cobra bi yëpp yóbbu ko Touba. Di wax ne nag macha Allah, magal gi mu ngi waaj Pël, di woowaat waa Touba ñëpp ci Cobra bi, nanu dem commandé Cobra bi grossiste na Touba.
Cobra dafa manqué Dakar.
Dakar amatul Cobra, Dakar amatul original, Dakar amatul Cobra. Cobra ak original yëpp ñu ngi Touba. Di wax ne waa Touba, li Ndoukoumane groupe andi Touba ci original, mën ngeen cee magal ba mu jeex, macha Allah. Kon nag damaa bëgg yéen waa Touba, grossiste na Touba ak boutique yëpp, ngeen daw commandé ci Cobra bi. Ku bëgg ci Cobra bi mën nga woote 77 644 15 67. Loolu mooy directeur commercial. Foo mën nekk Touba, ñu livré la sa jus original ak sa boisson Cobra.
Jërëjëf.
Jus original nag poli, yow xam nga ko, naan nga ko, ñëpp naan nañu ko. Di wax waa Touba ñëpp, jus original mu ngi Touba, nañu gaaw commandé. Bernde gan ñu jus original ak Cobra, macha Allah. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Alioune Badara Gueye sama directeur, di nuyu Adja Tall, coordonnatrice Ndoukoumane groupe, di nuyu Ndoukoumane groupe yëpp, macha Allah.
Ndeysaan.
Ay ca wuli am na solo sama xarit bi yaa wóor Zal.
Jërëjëf.
Ay ca waa Rési, bu ngeen ñu mënee indil combat bi jàll léegi diggante Xeeru Ngor numéro 2 ak Zal Bawol.
Ak Zal Bawol.
Nee na dafa bëgg a xool, daa contesté, daa mel day contesté négatif. Zal, loo wax?
Waaw, quatre appuis laa bëgg a xool combat bi. Combat.
Mais Zal, yaa ngi doon sóoraale xeex bi, xeex bi yaa ngi ko.
Maa ngi ko doon sóoraale, waaw.
Non, coup bi mu jël moo baaxul. Dafa jël benn coup boo xam ci làmb ji, loolu moo yàq sa làmb.
Loo wax ci loolu?
Xoolal, xoolal fii, gis nga, waa gis nga coup boobu moo yàq làmbam. Alors leer na.
Def nga kanam, leer na.
Non, leer na.
Daanu naa, waaw, daanu naa.
Ayca, di courage ba. Bul xaati, bul xaati, amul bàyyi yow nekkat.
Non, làmb la.
Sunu techniciens yi ñu ngi leen di jaajëfal.
Ndeysaan.
Si liggéey bu rafet boobu bu professionnel boobu ñu def.
Ndeysaan,
Gis ngeen ñaari mbër yi bi ñu ñëwee ba toog. Ba sunu jinne yi nekk ci gannaaw indi image yi, defe naa ñoo jógal seen bopp, nangul seen bopp. Kon loolu vraiment am na solo liggéey bi ñoom ñi ñun ngeen di gis, waaye ñi nga xam ne ñoo ne si gannaaw, vraiment seen liggéey bi ñu def moo ëpp solo lool.
Dafa mel ni mbay guy gi mooy bàkku.
Mbay guy gi moo nekk noonu. Am na solo.
Mbay guy gi tey.
Wax na dëgg.
Tey bu dara xewutoon moo waroon bëre.
Waaw.
Combat bi moom Moussa Ndoye, waaye rek nee naa leen jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Te nee naa leen séntu asamaan jarul buuxante, bu waay taxaw gis.
Déedéet. Déedéet.
Macha Allah, moom mu nekk ci dynamique. Xam ngeen ne bi mu daanoo ci Zarko, dafa jël kii di armée daan ko.
Waaw.
Jël kii di Marley daan ko. Mu nekkoon donc liñ naan jamais deux cent Cent trois.
Trois. Waaw.
Loolu la bëggoon a confirmer de devant Moussa Ndoye, waaye nag malheureusement Yàlla dogal li mu dogal. Parce que Yàlla Yàlla rek a xam, moom rek a mën.
Waaw, mu ànd ak Bour Sine. Ndeysaan.
Moo dogal ne combat boobu warul woon am tey ba mujj amul. Waaye gis ngeen ko ku ko gis muy fecc nga xam ne kii mu ngi ci état.
Bour Sine a ngi noonu, le grand champion. Mu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Lac Rose.
Ndeysaan.
Kookoy Bour Sine. Moom it jafe-jafe làmb ko uyu si waa kenn du moom.
Xam nga lii Xam nga lii dafa bokk ci ambiance su làmb. Tey mi ngi mel ni mooy bëre grand combat bi. C'est parce que nii la ndogal day génn fu ne ci àdduna. Pourtant Moussa dey ñu ngi koy félicité, ndax li ma gisee mu bande ni loxo bi dafa mel ni daf ko doon nëbbu, mais bi mu demee ba affaire yi ëpp loxo, ci la koy entraîneur am gisee. Ni ko ñun bu fekkee da ngay xaru, ñun xaru wunu.
Macha Allah.
Ci lañ dem yóbbu ko hôpital, ñu jëne si ko xam ni lii du yoon.
Ñu dem tuuti xool fecc yi ñëwaat.
C'est pas la fin du monde.
Ñu dem tuuti xool fecc yi laata combat bi ñëwaat.
Xoolal ma lii waay. Laa ilaha illallah, waay cosaan séeréer waay. Est-ce que
Tëgg bi xam nga naka la tudd? Père Tëgg bi li ñu tëgg nii xam nga naka la tudd?
Ah, nu mu tudd? Nu mu tudd?
Gijaa fuux, gijaa fuux, gijaa fuux, racca gija giñ cak, gija giñ cak cak, racca gija giñ cak, gijaa fuux.
La ilaha illallah.
Waaw.
Ay waay séeréer waay. Waaw, combat bi waaw.
Xam nga gijaa fuux bi.
Waaw.
Moom mooy ndax gëj nga mer.
Léegi diggante Lac Rose ak kii nu mu tëti Feu Rouge la.
Diggante Feu Rouge ak ki nga xam ne moom mooy Kaw Cissé.
Kaw Cissé.
Ñoom ñoo nekk ci digg géew bi.
Ndeysaan.
Gis ngeen ko loolu, arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Dëgg la.
Maa ngi lay ziar.
Di leen laaj la, mais combat ba Paul, est-ce que duñ ko bàyyi ba combat bi jeex? Waaw. Macha Allah, aha. Jender production moo nekk noonu.
Waaw.
Mais dama daa wax naan mbër mu xees bëgguma ko de.
Waaw. Jandeer waaw am solo. Tëgg combat bu neex diggante général Malika ak ki nga xam ne moom mooy.
Non, jàmbaar la.
Moom mooy Jam Teeri.
Ousseyn
Mais ñu dem seeti xooli combat bi. Arbitre bi sifflé na combat bi diggante Kaw Feu Rouge ak Waaw.
Kaw Cissé. 18h31.
Li tamit day.
Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne.
Feu Rouge moo
la ñu ngay xeex.
Waaw.
Feu Rouge, Kaw Cissé.
Feu Rouge moo mujjee bëre.
Kan moo ci Feu Rouge?
Feu Rouge moo féete na le borom ngembulu vert li.
Ñoom ñaar ñëpp a mujjee bëre.
Ah.
Ñoom ñaar ñëpp.
Kaw Cissé kañ la bëre moom?
Xam nga Kaw Cissé
moo daan.
Ah waaw, kóor loolu fekkuma fi.
Ayca waaw, ñu dem ci combat bi.
Ndeysaan ay pël.
Kaw Cissé. Feu Rouge.
Ndeysaan. Kaw de ndaanaan la woon, Feu Rouge ndaanaan la woon.
Ñaari ndaanaan lañ.
Wallaay dëgg la, ñaari ndaanaan la daje.
Dëbb sol dugal naax.
Waaw.
Loolu daf may fàttali Pakala, daf may fàttali Rëg-Rëg.
Ah ilaha illallah.
Daf may fàttali Jaañ bu Jilaas, daf may fàttali Góor bu Boyaar.
Même Pakala boobu ngay wax noonu.
Macha Allah.
Danaa dëbb sol rek ëñ la. Waaw, si géej yow.
Nekkoon seen fort lool vraiment.
Ayca mu ngi noonu.
Am na solo, ëñ na ko. Mu rëpp.
Ñoom ñaar ñëpp rëpp nañu.
Ëñ na ko mu daal di rëpp.
Léegi nag ñu ngi koy jëkkante. Ah, war ndomba ba ñu ngi koy jëkkante.
War na ko ndomb.
War ndomba ba ñu ngi koy jëkkante.
Dafay jeex.
Daan na ko. Daan na ko.
Jeex na, laal na suuf.
Daan na ko bu yàgg.
Feu Rouge daan na.
Macha Allah.
Feu Rouge Bulldozer moo ko daanoon fii.
Laa ilaha illallah pël wax nga dëgg de.
Xaara xaara.
Est-ce que
gis ngeen ko noonu.
Waaw pël,
Loolu moo nekkoon le septième combat de la soirée mbokk yi.
Waa Alburax yëpp.
Mu mel ni kon
di leen jaajëfal PDG bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax, di leen bëggee, di leen jaajëfal si taxawaay bi. Gis neen seen taxawaay ci làmb, da ngeen a yokk macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal. Di wax ni rek di déclarer Diender Production le 11 août incha Allah bu soobee Yàlla si diggante Tony Junior ak Tonnerre fii ci arène nationale.
La kañ?
Ah.
La kañ la, kañ la?
Le 11 août incha Allah bu soobee Yàlla.
Ci lay général di bëre ke wala loolu journée beneen journée la général ak
Général Malika ak Jam Thierry moom saison 2024 2025 la.
Saison ren.
Waaw, saison 2024 2025 la, mais dinañ leen présenter le jour ji incha Allah le 11 août bu soobee Yàlla. Di ci woo Sénégal yëpp, di woo monde lamb yëpp ci le 11 août. Di wax ni rek am nañ benn face to face boo xam ne Jandeer lañ koy defee le 2 incha Allah, mooy ajuma bii di ñëw à partir de 17h Jandeer. Di ci woo Sénégal yëpp.
Loolu innovation la.
Bépp journaliste boo xam ni mi ngi yëngu ci wàllu lamb, ñu ngi la ci woo, di woo ñi nga xam ne ñooy taxawu lamb yëpp, et puis di woo sponsor yi, di wax ay Alburax Zador mu ñëw jàppale Diender Production.
Waaw góor.
Aziz Ala Ndiaye, ah. Ñu ngi ko ci tàllal loxo bu baax a baax, di lu tàllal loxo Kanji Production, Cobra, ah, di xbet yëpp ñu ngi leen di woo. Instant bi xam nga Diender Production moom kese mooy dem ak doole boppam, xam nga di woo sponsor yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale lamb, ñu ñëw jàppale Diender Production. Di la nuyu pël bu baax a baax, di la ziar lu bëree bëri, ah, di nuyu ñi si plateau bi yëpp, di leen jaajëfal lu bëree bëree bëri, di sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ne rendez-vous daal la 11 août incha Allah si fii si arène nationale, Tony Junior Tonnerre.
Yaa ngi ci am réussite totale.
Jërëjëf.
Waaw, merci beaucoup.
Merci, merci.
Ma waajal.
Jërëjëf Abou Ndour, loolu am na solo trop.
Caat lu xewati?
Ndeysaan, di nuyu Baye Ndiaye sama DG.
Valdo moom moo nekk ci biir géew bi noonu mbokk yi.
Mbër bi daa ñëwaat, lu xew?
Loolu ma jaaxal di.
Valdo dafa nekk ci biir, mais nañ dem xool Valdo ñëwaat. Valdo moo nekk nii parce que xam ngeen ne kii nag.
Waaw.